Fait tamit ay kàddoom la bu yëgee ni war naa soutenir Abdou Nguer, loolu ça n'engage qu'elle. Maintenant, ci biir texte bi dama cay lire ay mots yu ma jaaxal: une femme opprimée et cetera. Ban femme lay wax? Elle parle des femmes africaines. Yan femme africaine lay wax? Attends, mais man bëgguma ñuy dellu si waat ci ginnaaw sur des trucs de manipulation, complot boo xamante ni sénégalais yépp xam nañ fi mu mujj. On ne peut pas, par exemple, jël lu toll ni viol di ko caaxaane ci mim réew, di ko fowe. Après, quelque temps après, tu reviens nous dire: ouais, femme opprimée, femme. Mais attends, elle arrête nag, doy na. En plus, j'ai vu ay Mati Trois Pommes et consorts di partager texte bii nii. Mais le but, c'est quoi? Tu peux soutenir Abdou Nguer, tu peux soutenir X ou Y, c'est son problème et que droit wam la, bu ko neexee sax moo xam. Mais revenir maintenant nu ci fee boo xamante ni ñun ñëpp xam nañ ni mu demee, xam nañ fi mu mujj, xam nañ fi mu toll ci Sénégalais yi. Pourquoi revenir sur ça? Lu tax aji, bon, genre, elle joue un peu la stratège. Moment bii nii, elle parle de benn féministe, maanaam texte bii nii bind na ko ce matin la ko bind ba léegi gisoo kenn ku ko ci may benn xorom, maanaam gisoo kenn ku ko ci waxal, yokkal ko ci wala mu wàññil ko ci, parce que sénégalais yi nekkatul ci mbirum manipulation wala di delluwaat ci ginnaaw ci mbir boo xamante ni farce kese la, loo xamante ni complot la, c'était pour ternir réputation benn nit. Nga ñëw tey mën a oser taxaw fii nii naan sénégalais yi waaye femme ak trajectoire moom moo ko yóbbee boppam. Ñaata sénégalais ñi ngi fii toog ci réew mi? Ñaata sénégalais ñoo nekk à l'étranger di ñëw ci réew mi nu mu leen neexee? Suñ fi bëggee ñëw, ñëw fii, buñ fi bëggee toog, toog fi et tout ça. Elle parle de trajectoire. Abdou, wax dëgg Yàlla, waxu Adji Raby Sarr moom duma ci sax wax, bëgguma ci sax sori. Bëgguma cee sori daal, parce que fi mu bëgg yóbbu débat bi, foofu lañ ko dul fekk. Pour revenir parler de quoi en plus, di ko joxaat beneen importance wala gëdd boo xamante ni amu ko, duñ ko def. Ñun ñi di yàgg xeexal jigéen, di yàgg porter des combats yoo xamante ni digne de son nom, xam nañ yan combat la ñuy porter, yan combat la ñuy mëne ak yan combat la dul mëne. Mënoo jël nag lu toll ni viol di ko utiliser nu mu la neexee, ba pare di ko cabaxal ci sa ay texte comme tu veux, après revenir pour que ay sénégalais toog di wax si yow, di la may importance. Déedéet, man bu dëgg Yàlla boobu moom duma ko may moom.
D'accord, merci soxna Ndak. Daouda, ci texte Adji Sarr, ndax jàpp nga ne moo bind texte bi yow?
Bon.
Gisoon nañ fi plainte de woon Adji Sarr ko bind.
Bu nekkee ne koo xam ne jàng bi am na foo xam ne tollu fa. Bi muy bind plainte, am article yoo xam ne moom la visé. Ñu ne la tey Adji Sarr kan lay dooleel? Abdou Nguer. Ki ne dafa wan lor. Boobu ak tey ñuy xaar doom, gisuñu ko. Ak ki ne dafa am kele. Am nay vidéo Ousmane Sonko amul. Maanaam dërëm ak dërëm rek a mën a ànd. Maanaam tey nit bu am ay principe, am ay conviction, am gëm-gëm, wala am foo toll, yaakaar naa ne kii nga xam ne moo di Adji Sarr, kàddu yi mu wax waru ko wax. Ca lenn loo xam ne moom laa lay wax balaa ñuy tàmbali. Am na benn éphémère bu ma envoyé ki nga xam ne mooy ndaak di ko tooñ naan ko kii kan la. Aji tal na leneen lu dul kii kan la. Fi ma toog nii. Démb bañ koy filmer fa mu nekk ba muy daw di woowi ji policier, taloon na leneen lu dul lool.
Ak rouge.
Ba xale bu jigéen bi mu àndaloon di naan ki loolu ñuy filmer ca fa mu ne.
Démb Adji Sarr.
Waaye te ma yor ko nii fi ma toog, aji tal na leneen lu dul bindi tes. Xam nga fu ñu toll si réew mi? Dañoo toll si réew moo xam ne ji nga mbirum Adji Sarr si réew mi, bu ñu bëggee defaraat réew mi, il est temps ñu lijjanti ko. Lijjanti ko mooy dossier la boo xam ne combien de personnes ñoo ci génn àdduna. Lépp ay nari kese. Dans un état de droit, réew mi ñu bëgg a defaraat tey, bu nekkee ne ñi nga xam ne ñëpp dañoo am ay jafe-jafe, dossier boobu moo naroon yàq réew mi. Si ay nari kese wax nañ ca, ay groupe personne nekk ca, am ca ay kër. Ay nit toogoon ca télé ba di sos. Ngay dégg nit yi naan la am naa ca vidéo, nañ ca dem, lañ doon wax yépp amul. Maanaam nguur gi war na def de telle sorte que mooy soxna soosu fi mu ne dafa war a jóge. Et ni ma koy waxee ne encore une fois, ñan nekk ca Genève, bu ñu demee ca cantonat ba, war nañoo def de telle sorte que teg pression Adji Raby Sarr jóge foofee nga xam ne foofu la ne. C'est juste pour wax la ne ay waxam moom la engagé. Mais tey lii wax ji mooy moom moomu dafa war a ñëw. Adji Sarr nag défendre na Abdou Nguer, mooy dërëm ak dërëm yoo xam ne ànd na. Bu nekkee ne kii la mu doon wax du dëgg, kenn la am naa kele du dëgg. Tey ñu jàpp kenn ki, ñoom ñaar ñëpp nekk si ay jafe-jafe, da ngay jàpp ne sincèrement ñaar ñëpp lañ nekkoon du dëgg. Wax ji nag mooy lan? Wax moom mën na bañ a doon dëgg, waaye est-ce que dina continuer? Tey kee dem na, mënatul ñëw. Kii moo ngi toog si réew mi ne ku saaga, ku bëgg a saaga diw, Jox ma xaalis ma saagal la ko. Wax ji mooy, est-ce que Abdou ni mu duggee foofu war na faa dugg wala ak kan moo ko war a soutenir? Man damay gis ñu bëri jóg ne non, dañuy soutenir Abdou Nguer, soutenir Abdou Nguer. Si benn kàddu laa jël. Mooy le doyen Alioune Tine. Moom nee na dafa tijjoon ay compte, ay maanaam ay li nga xam ne moo di commentaire am. Pourquoi mu tëj ko? Parce que dafa jàpp ne am na ay ndaw yu koy saaga, moom metti na ko. D'accord, maintenant bu nekkee ne Abdou Nguer moom mi nga xam ne dana ku ko fay xaalis mu saaga Ousmane Sonko, mu ne kooku nañ ko libéré. Maanaam dañoo toll si réew moo
Dafa jàpp ni Abdou Nguer ci liñ ko arrêté, ça ne tient pas la route peut-être.
Ça ne tient pas la route ba malheureusement nag.
Nit wax Na fi gën a garaaw day di dox ay soxlaam.
Bon, nit kat moo ko wax ji nga dafa am fu ñu toll. Réew bu ñu war a defar.
Yow kay, ça ne tient pas la route, yaa ngi micro. Waxal li mu wax.
Jërëjëf.
Non, mais du ma ko wax.
Non.
Du ma ko parce que man jombale naa sama bopp di yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg.
Léegi lu tax nga jombale ko sa bopp?
Ah, parce que man xam naa nit laa, damay xalaat.
Très bien.
Léegi Léegi man benn wax laay wax.
Merci.
Comme kii nga xam ne moo di doyen bi, moom nangu na loolu di Alioune Tine. Man li ma bëgg mooy na Abdou Nguer ne ku ma fay xaalis ma saaga Alioune Tine. Bu ko nangoo nag, ñoo xam ne ça va. Maanaam booy cautionné lool. Bu ko Alioune Tine nangoo, d'accord, ma xam ne am na. État de droit la, liberté de maanaam d'expression am na. Débat la, mais débat àndul ak saaga ak insolence ak arrogance.
Effectivement.
Rawatina ñu ne dañ lay convoqué, xalaatoo nooy waajalee say avocat, nga ne da ngay préparer li nga xam ne moo di suppu kànja. Bu nekkee boobu am naa tuufaak yoo xam du ko mës a gis. Réew la ñu ne. Si dëgg la ñu ne. Boo ci amul débat am ca xam-xam waroo ca wax. Malheureusement nag, réew la boo xam ne sénégalais yi fii am na lu bari lu ñu may war ñu kon maye. Ñii ñoo complot woon, ñii ñoo doon wax lu dul dëgg. Et les mêmes personnes yi tax ay nit ñàkk seen bakkan, même personnes yooyu ñoo bëgg a toogaat ginnaaw gi sénégalais yi sacrifié wu pour defaraat réew moom. Ces mêmes personnes ñu ne ñooy toogaat di wax ci penc bi. Trop c'est trop, il faut que l'État jël ay responsabilités. Ku fi mënul wax wax ju jaar yoon, yoon jaarale yow. Seetaan naa vidéo am tey, mu ne foog nguur gi lijjanti mbir yi. La mu bëggoon nag moo nekk di am. Aji moom tal na leneen. Aji moom tal na leneen, loolu moom maa la ko wax. Aji moom la ma yor, moom tal na leneen lu dul loolu.
D'accord, merci beaucoup Daouda Djigal ci analyse bi. Alors Dawul Thiaw, Cheikh Oumar Talla, yow itam sa jàngat ci sœur bu soutenir son grand frère Adji Raby Sarr.
Daouda, merci waay. Maa ngi doog a bokk ak yow plateau, mais je t'aime bien parce que tu trouves les mots justes pour wax, ah du dëgg.
Merci beaucoup.
Beneen bi, Adji Sarr day soutien Abdou Nguer wala da koy silib. Sama yoon ne aussi. Soutien ak silib laa si yemale. Ku bëgg a soutien defal ko soutien, ku bëgg a silib defal ko silib. C'est aussi simple. C'est-à-dire le problème sax mooy qu'on nous bassine à parler de ça quoi. Alors qu'il y a des choses qui importent plus. Qui importent plus. Qui est-il?